Loolu doxewut noonu. Guddi gu ne wala bëccëg bu ne nga gis benn tijaan buy organiser dara cib koñ wala cib quartier, daan ne su ndigal de sëriñ xalifa, sëriñ xalifa, su ndigal de sëriñ Babacar Sy Mansour. Te boo fa demoon yëgu ko fi ne. Waaye dafa xam ne comme moom moo jiite, mooy xalifa général di tijaan, jiite yoon wi la yoon mooy moom li ko Yàlla taralee muy jiite gi. Yow looy def nga jiital ko ci loolooy mbir mi.
D'accord, dégg naa.
Soo gisee circulaire bi itam, comme moom mooy Sonko, mooy njiitul ministre yi, te moom la ci Yàlla jiital moom itam. Tey la rafet mooy looy bind itam nga jiital ko ca, te noonu la ñuy doxee ñoom.
Dégg naa.
Parfois nga gis benn député jaar fii di ko taxaw, ngay def men ndaje ji, mu ne la président moo fi yabal, te fekk moom président yëgu ko.
Comprendre.
Waaye li tax mu ne président moo mooy moom bu fi taxawee en tant que député, président bi mu àndal mu jàppale ko ba mu doon député, kooku man en tant que ministre boo xam ne fii la dëkk, ñëw fekk la fi nga ngeen mu noon président moo fa yabal, président yëgu ko. Mais moom comme en tant que ministre te président moo ko def ministre, kooku rafet na fu mu dem mu ne man moo fi yabal. Looy def boole ko ca, fooy tàmbali tàmbalee ci moom, booy tëj tëjee ci moom.
Dégg naa.
Loolu mooy autoritaire bu normal. Loolu nag moo tax waxate naa ko léeg-léeg nga gis fii ñu def ci rajo bi, télé bi, ne su ndigal Serigne Mountakha, khalife général des mourides. Bari na bu doon 1000 yëgul, bu doon 1000 yëgul 900 yi. Waaye le fait que moom moo jiite yoonu murid, doon kilifa ak murid yi, dana baax murid looy def même mënut a yëgandoo yëpp, waaye dana baax.
Ndax mooy kilifa gi.
Mooy kilifa gi, nga jiital ko ca door teg sa tur. Aba Muslimin al Khurasani, xam nga lu ko Aba Jaafar al Mansour reye? Daa bind ab lettre jiital aw turam ca kawam, ca kaw. Xam nga moo doon général chef supérieur des armées, moom moo ko doonoon, moom Aba Muslimin al Khurasani. Ba muy bindaat min Aba Muslimin al Khurasani ila Jaafar al Mansour. Jaafar Mansour, xam nga lu mu wax? Ak waaye ndaw léegi buy bind boppam lay jiital teg ma ci. Daa war na ma ila xalifatil muslimin, loolu waroon wax, ila xalifatil muslimin Aba Jaafar al Mansour min Musayli min Aba Muslimin al Khurasani, loolu la war a wax. Loolu mooy respecté ki nga war a jël. En tout cas daal Sonko foofu def na benn réponse politique bu importance. Réponse politique bi mooy dem gi mu dem publiquement wax xaale ne leen yëguma ko. Yëguma ko. Loolu nag moo loolu wax, loolu nag yéen booy moom mu leen wax boobu de, wax boobu maire bi moo ko moom.
Dégg naa.
Te lam doon wut si am na ko moom Sonko.
Alors.
Waaw, kii ren ki
Sëñ boo dégg de.
Ah, lu leer naa la wax boobu mu wax noonu moom ko. Léegi nag bi mu leen dalalaatee nag, nga xam ne waxtaan dafa sérieux actuellement, politique amul, nee na leen: ah, wax dëgg Yàlla, ñun kat bëgg am ay voix ak ngeen tegaat ñu ak ngeen falaat ñu taxul lu ñu population bi sant duñu ko def. Li nga wax lépp d'accord naa ci à 100 %. Yow délégué bu marché, loolu la nga wax de, loo wax rek d'accord naa ci, loo wax rek, li nga wax lépp d'accord naa ci. Maanaam moom jël na waxi délégué bi ay waxi waa marché bi. Ndeysaan, njiit day mat njiit, kilifa day mat kilifa. Xam nga lu tax? Mooy kilifa bul xeeb waxi doomu aadama. Yow li mu wax, boo déggee Sonko bi mu waxee di ko tontu, xam nga ne li Sonko, li waa ji wax, Sonko àndu ci. Waaye war maal na ko. Da ko ne li nga wax lépp ànd naa ci à 100 %, ànd naa ci lépp, lépp laa ci ànd.
Léegi Waaw, acca acca.
Bi mu paree. Bi mu paree, xarfa istidrak sax nangu ko dugal, mooy mais baatu mais wala waaye wala laakin déggoo ko ci waxam, parce que loolu grammaire day wax ne saa yoo ko waxee rek, loo rafetlu woon yàq nga ko.
D'accord, fu may am.
Waaw.
Li ci topp la ñuy déglu.
Très bien. Mu ne daal ah, du tee nag ñun mandat yi yëpp baax na, waaye di tax ñu fal ñu ci mandat bi danañ ko def. Bu ñu eggee ci soxlawaat mandat, Sénégal yéen apprécié bu ngeen ko defee.
Léegi man mandat boobu, sëriñ bi, laa bëgg ñu teg fa suñu loxo.
Waaw.
3 mois ci tey, Diomaye, le président Bassirou Diomaye Faye nekk ci bopp réew mi. Soo doon def bilan, lan lay nekk yow?
Waaw, bilan bi de, bi ci jiitu rek mooy sécurité bi am Sénégal actuellement ak al muwaafaqatu bayna al muwaatinin, nit ñi seeni problème bareetul. Jaar naa fii Parcelle ci police bi, li entouré police bi lépp, sama oto da koy wër di ko daw. Tey 2021 ak tey ji loolu amul. 2021 ak tey, boo dee xool police yi tout le temps ak gendarme yi, ñu ngi ci kaw tali bi, ñu ngi ci kaw yoon wi, geetaru ba tàng jër bare gën a sonn ñëpp, di xiif, di mar, di sonn, di yendu ci naaj wi. Loolu gisatuloo ko. Gisatuloo itam yenn débat télévisé yi nga daan gis. Gisatuloo encore yenn décisions yi nga daan gis, nit ñi manifester, dëkk bi di yëngu. Te la nga daan dégg ñu naan lii offense au chef de l'État la, defe naa ne yaa ngi koy dégg. Barki dem nit toog ci sa plateau bi wax ci Bassirou Diomaye Faye mbubb mi mu sol. Waaye loolu mooy complexe. Bassirou Diomaye Faye.
De du sama plateau de, plateau Pendal.
Waaw, loolu laay wax rek, sa plateau mooy Sénégal set, loolu laa jul.
Non, dama lay tooñ rek, yow laa bëgg a yëngu pour nga reetaan. Bisimilah, bisimilah.
Waaye loolu mooy complexe. Ndax moom bi muy wax, moom mi ngi sol benn costume boo xam ne tey jii bu ko nit ñu ormaalu toon, costume bi mu ko solee am na neneen nu ko nit mën a woowee tuddee ko ko. Maanaam gis nga nit bu ñuy wax, nañ wax ci ay conviction, nañu wax ci ay fait, wax ci loolu tax defal dëkk bi nii la waroon a mel te melu ko, wala nii la mel te waroon na ko mel.
Dëgg la.
Mais du lim sol.
Dëgg la.
Moom bu mi mu sol, Moustapha Diakhaté mës a sol Lu dàq li président de la République Bassirou Diomaye Faye sol. Président li muy sol daf ko jàpp trop. Deux pièces yi muy sol dafa toll ak taayam, dafa toll ak gabarit, macha Allah. Yëre boobu yëre bu rafet boo xam ne keroog bi mu ko solee dem ci tubaab bi, boo nee jàkk di xool nañuy xoole président bi, xam nañ ni kii ku gëm li ñuy wax mbatit la, ku gëm li ñuy wax maanaam culture africain la. Loolu nag amul système bi ku mën a wax ba mu jóg ci wala mu ciy génn. Loolu ñoom bu mu leen déranger sax, yéen ni ngeen di solo, yaa ngi ne noonu nga solo yow ji bi, yaa ngi noonu nga solo, man noonu laa solo. Waaw, costume yëre africain lañ sol. Léegi nag bilan bi mooy.
Mooy.
Ji bi baa xam nga ne couverture maladie universelle bi ñu doon wax, te ñu amee ci bor 15 milliards. Bassirou Diomaye Faye fay na ci 10 milliards. Te lebu ci virgule dërëm, lebu ko ci dër franc Mali, lebu ko ci. État continuité la. Baykat yi doon wax ci opérateur économie. Baa yëg nga ne fay na ren ba mu mat. Fay na ren seen xaalis ba mu mat ba wàccoon ak ñoom. Baykat yi daan amee saako engrais 18 000, 20 000. Baa xam nga ne actuellement 6 000 francs dañ koy amee. Baa xam nga ne baykat yi daan bind ay audience ci ministre agriculture bi ngir bëgg koo gis ci ñoom, waxtu wi ñi ko gën, ñi ko bëgg a gis sa jaar ci yoon ñëpp ñu ngi koy gis, amuñ benn problème. Baa xam nga ne premier ministre yi ñu daan wër di leen wër, ñu mën leen a noonu ba ñu jóge fi. Amul benn collectif bu la mën a gis wala kenn ku la mën a wër wala ku la mën a seet gis leen. Képp ku ko soxla, yaa ngi ko te jaar ci yoon, yaa ngi ko gis ni nga ko bëgg gisee, yaa ngi ko wax mu lay tontu. Li nga bëgg mi ngi la ci fekk si, li ci gën a bari te jaar ci yoon, tegu ci yoon.
Dëgg la.
C'est ça. Président de la République bi yi nga daan gis dañ daan toog, waaw, man lañ fal, déggun nga ba tey Bassirou Diomaye Faye ne man lañ fal. Kon nangam ak nangam. Mi ngi ne tekk. Man mii sax man moom moo ma gën a silence.
Dëgg la.
Man mii sax man moo ma ëpp ak dal. Man mii di wax yow sax moo ma gën a bàyyi xel, maanaam jëmmi jël gi mu jël boppam di doroxlu ci kanam Yàlla, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alayhi salaam daan def. Bi mu duggee Makkatal Mukarrama daan alhamdulillahi wahda wa hassama al ahsaba wahda. Bu mu nee ba dajale ay c'est des milliers de soldats ba nangu Makkatal Mukarrama, wallaay kaalaam gi mu daan teg fii di ko da ko jël teg ci jege ñu gileem gi.
Dëgg la.
Daal di sëggal boppam na Yàlla dàq nga kuréel yëpp, sant gi yëpp yow la ñaan. Aussi la même chose noonu moo di doxee nam foo demee gis nga parfois nit topp nooy ak Basiiru googu gi ba di ko humilier. Weesuwul gis nga discours Tabaski bii nii ci imam bi. Gis nga na mu waxee ak moom. Keroog ca Korite ga deful woon noonu parce que da koo jàpp président yi fi doon dikk. Président la boo xam ne boo ko xusee mu wokk la. Ba mu demee di ko ormaale ko bëgg a raamale ko sukkal, président bi ne ko yëkkat, mu taxaw siggi, mu jàppe ko ñu yëpp. Waaye nag gars yi, c'est-à-dire mooy mbir mi du Bassirou Diomaye Faye.
Du kan?
Déedéet, mbir mi sénégalais yi ko yi sénégalais yi am seen orma ñoo ko ormaale en tant que président de la République. Sénégalais yi moom seen kàddu, moom seen alal, moom seen lépp, ñoo ko teg. Bu leen xool, bu ngeen xoolee ne Bassirou Diomaye Faye ma fi woon la. Ah gaa ñoom da mën nañ leen a bañ a gaaw a jàpp parce que gëmuñ jàpp, bëgguñ jàpp. Man xam naa loolu. Bilan bi daal ci gàtt.
Ci gàttal loolu la.
Ci gàttal, ci tënk, man 3 mois itam du loo xam ne sax nit da cee war a def bilan nag.
Mais déjà ci 3 mois yi, dañu waxoon
Bilan waruñ ko cee def. Ci misaal, ginnaaw bi ma defee bilan pare 3 mois, maanaam def ci bilan xaju ci.
Waaw, comme ni ko kii waxee, nu mu tudd sax, Ngagne Demba Touré, mu ne l'heure n'est pas encore au bilan.
Waaw kay.
Waaw.
Heure bi moom du heure toog di def bilan parce que def fi bilan xaju fi. Waaye nag feeñal fa njàmbaar xaj na fi, def na fa njàmbaar rek nañ ci suñu bët.
Waaw. D'accord, léegi ci noonu 3 mois yoo xamante ne ni dañu waxoon ne njiital wala le premier ministre day ñëw ta janook ñi nga xam te ne député yi ngir daa di def déclaration politique générale am. Waaye déclaration politique générale bi ba nii nii amagul. Le premier ministre Ousmane Sonko am nu mu waxee. Déjà yow bi nga déggee coow li yëpp itam, ndax jàpp nga ne kan nga jàpp ne moo wax dëgg ak kan nga jàpp ne moo nekkul ci yoon?
Waaw, man de li ma ki ma jàpp moo nekkul ci yoon mooy député yi. Waaye nag lépp ba tey dépendre ci nattub seen borom ak Yàlla buy def mbir. Wa iz yamkuru bika llasiina kafaroo li yusbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruun wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Alxaaji maa wa yamkuruuna ixtiraaran saaka daa bu umoo wa yamkuru llaahu itmaaman li zulmihim. Jamono bi ñuy def seen pexe di supprimer Macky Sall poste premier ministre bi ak mbooleem loi yi saxal ne premier ministre bi dañ koo war a daa war a def chaque suñ ko nommé daa war a def 3 mois pour ñëw def déclaration politique générale. Bu mu ko weesu, ñoom bi ñuy dikk ndeysaan di ko dindi, boobu xamuñ woon ne Yàlla li muy waajal Sonko mooy daje député yoo xam ne duñ xam moom kan, duñ ko jox cër, ñu dindi loi ba te yëguñu ko. Aussi ñuy dellu sa poste premier ministre ba ngir bu Sonko dikkee fal, bu Diomaye Faye faloo doon président de la République, bu waree fal premier ministre man koo def Sonko. Ñu defaraat ko poste ba te yëguñu ko.
Lay tax ñoom ñu mën a jot ci Sonko itam, ñu fàtte indiwaale loi boobee te yëguñu ko. Kon Yàlla du nit. Waaye li gën a kii ci loolu, li ma gën a jaaxal ci loolu nag, Sonko li mu leen waxoon nii, waxoon na leen ko 2021. Te bu leen ko waxee 2021 daaw da waxoon na leen ko. Yonente Bassirou Gueye defaree si ay PVM, def yëpp ba tiire jox député yi. Ñu ko fekk Sonko mu ne du ma dem parce que député laa. Mu ne man bu ngeen dindi sama malaanu kiir laay du loolu la leen wax. Ma ñëw bañ xëyee nuñ def newuñ fa naan daa war a wuy ji parce que nangam ak nangam dañ ko jaar flagrant, waxuñ loolu de. Xam nga nuñ def? Parce que boobu yor nañ majorité mécanique bu leen promettre ñu mën a summi malaanu kiir laayam toog di ko xool. Automatiquement dañoo fajaroo assemblée summi malaanu kiir laayam. Léegi nag tey nee na leen delluwaat leen ngeen defar loi bi ma ñëw. Lu tey ñu def nañ defoon. Moom nee na leen delluwaat leen ngeen defar loi, nee na leen dem leen ngeen dindi sa balaan may kiir laay ma ñëw, ñu dem dindi ko mu dem. Tey ñu ne ko ñëwal, mu ne leen bala maa ñëw ba tey defaraat leen loi yi ma ñëw.
D'accord.
Léegi lu leen tamit ñu dem defar loi yi nag.
Kon c'est aussi simple que ça quoi.
Ak simple. Yow tey jii da ngaa woo nit jibi ne ko maa invité Sénégal 7, nga ne mën na la tëjil buntu bi ma ñëw. Loolu mën na leen a boole. Loolu war na leen a boole. Tëjil buntu Sénégal 7 ma dugg. Yow ñu ne la tëjil bu mu ñëw téléphone ma sa tëjil buntu bi ma dugg. Nga dugg ci biir kër naa waaw sa waay daal dama nga invité, waaw ma tëjil buntu bi. Léegi buntu bi lu ñu ciy tijji jaru ko, daa war a ñëw. Léegi daa bëgg mu tëb miir bi. Waaye fi ne foofu lañ toll.
Foofu lañ toll.
Foofu lañ toll. C'est-à-dire mooy léegi waaw daa war a ñëw. Léegi nag lay tax mu mën a ñëw ñoom. Loolu lañ taxul mu jàppande. Léegi li tax nag loolu ñoom pièce la nag. Sonko vraiment foofu Sonko politicien la nag. Politicien la parce que moom xam na ne li leen digal mënuñu ko. Li leen digal mënuñu ko. Ndax waa ji ndeysaan paa bi ko doom ji ne ko doom ju mu bëgg la, doom ji daa jooy na ko ceeb laa bëgg, mu ne mu joxe dépense toggal leen ko ceeb. Doom ji daal di jooyaat ne ko meew laa bëgg, mu dem jënd ci bitig meew jox doom ji jooy ne ko tàngal laa bëgg, mu dem jënd tàngal. Doom ji daal di jooy ne ko maanaam neefare gaynde laa soxla. Ah, mu ne ko doom bëggoo neefare gaynde, sama dus ko rek nga bëgg.
Sama bakkan nga soxla.
Ah, bakkan nga soxla.
Sëñ Modou, sëñ Modou, sëñ Modou, su ma la toppee say analyse moo neex ba nga xam ne ñu ngi naa ma taamaa ngay jeex.
Waaw, waaye Sonko nag damaa jàpp ne Damaa jàpp ne lim ne gars yi dina nga defaraat loi bi, soxlawul loi bi de, daa xam ne gars yi li ñu bëgg duñ ko man rek.
ñëwal mu gaaw.
Man seen majorité boobu ñuy
Moo tax mu yabal leen ci loolu. Kon loolu leer na.
Seen majorité bi ñuy bàkkoo la nga xam ne mënuñu am majorité bi, ndax majorité bi boo xam ne Pape Diop nee na moo leen ko mayoon, xam 83e député. Te Pape Diop def ne woon léegi moom day bañ salaire yi bloqué ak dëkk yi bloqué. Kon dèjà kooku moom mënut a féete foofa, ndax léegi majorité bi pour ndax léegi mënut a féete foofu, xam nga ndax ñoom yoratuñ dëkk bi. Kon moom Pape Diop léegi dèjà bu dee moom ci logique am la nekk, moom léegi mi ngi ci Yewwi Askan Wi kon. Parce que Yewwi Askan Wi ñu may voté budget te bëggul affaire yi bloqué. Te 82 la ñu am, bu ñu fekkee mi 83. Kon amatuñ majorité bi, kon fu muy jaar?
Mais kenn ci waa opposition bi wala sax ñaar ku ci mel ni Thierno Bocoum, moom nee na waa ji li ñu ko dénk yëpp da ko àttanul daal, mënu ko.
Waaw kay, xam nga moom effectivement moom ñi dénk waa ji moom bokku ci.
Luy loolu?
Waaw, maanaam dana waa ji ñi ko dénk, xam nga waa ji li ñu ko dénk moom Sénégal la, Sénégal moom ci la bokk, kenn ëppale wu ko ci. Waaye moom ñu ko dénk Sénégal moom bokk ci, moom naka jekk adversaire Ousmane Sonko. Xam nga gars yi ci réew mi dafa am ñooñ. Dañuy gars yi ci réew mi daa am ne dañuy am complexe ay ancien gouvernant, ancien gouvernant yoo xam dañuy jaar ak yow ci barab. Waaw, loola moo lay noppaloo nga nam wax.
Dégg naa la.
Mu ngi def baax nga nam wax. Léegi nag nee na moom bu yoonam nekk ci yoonu assemblée na dem def li ko yoon sant, waaye déet sëñ bi loolu kenn mas na koo gis. Yow ñu ngi lay woo ci yoon ne ba pare ne la bul aw ci yoon. Thierno Bocoum xam nga lu mu wax, xam nga lu mu wax Sonko? Demal wuy ju yoon te bul aw ci yoon. Tanaaxut maanaam li Sonko ne leen defar leen loi yi, gars yi defar leen loi yi, kii li mu leen wax méttiwul de. Après nag mu ne dinaa def benn déclaration populaire. Vraiment wax bi daal dafa àndut ak daray xam-xam, moo tax neexut a analyser. Waaye nag objectif bi mu ci bëggoon am na ko. Moom xam na ne innal bu xaasa bi ardin laatan sahi ba dir mooy maanaam peccum, maanaam piccum printemps.
D'accord.
Piccum printemps xam na ne du dikk fekk ci digg xale yi fi ñu toog mu ne fa naan day yaataa yumbe. Kon xale yi sàkkal ko pexe làkk ko def ko neneen. Xam na ne itam jëmmi waxam jii nii du tee gaynde naan ci déeg, daa mel ni ay ngooxe mbott ci biirum ndox, du tee gaynde ya naan. Xam na loolu. Waaye xam nga nag lu mu bëgg mooy nit ñi yëg ne moom mi ngi fi. Loolu dong la ci bëggoon, lii mu ci am. Mu nekk actualité.
Ñu di ko waxtaanee, ku wax jox sa morom. Pour ak existence am dellu si li ñu naan politique, waxtu wu ne dellu na ci coow li. Ñu lay coow ak joobe. Waaye tegul ci taabal ji lu leer. Ndax ba ne dañ ko doon état de grâce lañ leen doon may, état de grâce ci présidence. 3 mois nga ci may gis ci 5 ans.
Nga may ci sëñ bi, sëñ bi baal ko, sëñ bi doy na. Sëñ bi ñu ngay tëj. Sëñ bi, fàttali ma sëñ bi, ah, nu gars yi def pour mën laa jot ak itam ci loo yëngu, s'il vous plaît.
Waaw, man de sama yëngu mooy li ma teewoon nag fan yi moom damaa ne woon sama liggéey.
Ah, da nga nekkoon ci liggéey bi.
Waaw.
Temps yi moom da ngaa lëlu moom.
Waaw, damaa amoon ay Dëgg la, damaa amoon ay xalwatu yu ma doon def.
Moo tax gaa ñi gëj laa gis.
Amoon itam ay yitte jaam ñi. Fan yii yëpp daanaka nit mënumaa jot. Damaa amoon nag waaju teewoon prison ca France. Jàppe ko loolu ñuy tare. Ci lañ nekkaloon ci xalwatu, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dogal na génn na. Yooyu moom dañu ko faral di wax. Ci wàllum kayit, barki dem ba yaa naa barki dem ñëw naa fii doon raxas sama oto. Bu may génn fi am na ko ma wane ma lañ waxante woon am na. Ay kayit daal la doon ñaan loo jox nañ ma samay kayit. Wàllum kayit moom, kayit bu mu ci mën a doon, permis la, passeport la, wala nationalité la, wala green card, wala sax visa.
Dëgg la.
Amu ci kenn kuñ ciy jëflanteel, jëflante ba jàllu dañu ko bëggee. Ñi ci jëflanteel ñëpp dañu leen a bind ci benn registre. Presque ëpp nañ mille yu teg. 1000 yu teg ëpp nañ. Daanaka mën naa ne ñëpp am nañ. Ñama ca xool ñoo xam ne lañ amal nañ yeneen procédure. Waaye ñëpp am nañ. Bu doon maanaam 1000 yi teg na, maa ña ca am daal ëpp nañ 1000, ëpp nañ 1000. Wàllum hémorroïde itam ak wàllum kàttan aussi.
Da nga ciy
Moom da nga ñëw, kàttan moom ci bis bi lañ lay faj. Am na waa ju xorom ju ma woo biig naa ma sëñ bi yaa rek la kër gi. Waaw, fekk moom daa am jafe-jafe, daa am ñaari soxna, ndeysaan, yëfee day ci waar moom, day waar ci moom lool. Mu dikk ne ma daal man maa ngi nii bay boo nga xam nooy def. Wallahi ci bis bi lañ ko faj bu mu wér.
Ndeysaan.
Mu wér këram, yaa ngi may seetaan, li nga li ma la wax di nga ko xam ndax fii nga ma gisee woon Sénégal set. Waaw, waaye nag déggaatuguma la, déggaatuguma la. Aussi itam waa àll hémorroïde moom dañu koy faj ba mu set, ba dañu wecc. Moom du weesu 9 jours. Du dee xam nga hémorroïde dafa nekk trois catégories. Ba benn catégorie bi mooy da ngay yëg na rek sa biir lay def air, boo demee ci wana wa mën nga faa yàgg te doo def dara. Am ci boo xam day génn ci biti, am ci boo xam ne ci biir la nekk. Da nga gis koo xam ne gis nga mën naa dem ci wana wa jibi am 2 fan ñett dem ci wanag, loolu da nga koy gis. Ki xam bu demee ci wana wa sax day dem bay génn deret. Gis ci xam ne dana def lu ne ci doole ngir def fa dara, du fa def dara. Loolu nag di ci gën a bari boo seetloo dangay xool day delloo awra, di waral li ñuy wax gaaw a daanu, spéculation précoce ngeen koy xaw mooy gaaw a daanu. Gaaw a daanu, damay faral di wax ne maanaam góor bu wéree war naa mën a def 30 minutes, 40 minutes, loolooy góor. Waaye góor boobaa man de su ma amee 10 minutes, man de su ma amee 15 minutes, loolu mooy loolu mara day tali. Xam nga ñun ay taalibe lañ, ay dongo lañ, moo tax mënuñoo jaar ci yenn waxee ni sax. Waaye al isaaru takk fii la li man xaqala junj war naa day borom xel. Loolu dañu lay faj ci bis bi, waaye garab yi nag da nga koy continuer di ko jël. Aussi itam da ngay gis koo xam ne am du mën a am dara ji bi. Kooku benn liggéey da koy def, gis ko am day liggéey, yow weeru dee, surtout tukkikat yi, weeru dee yow nga am lu mat 1 million 500, 2 millions, te yow mënoo am kër fii Sénégal. Defaguma fi dara, jëndaguma fi terrain rek, nangam ak nangam, loolu mënut a ne. Te wolof ne alali góor mooy kër. Gannaaw boo amee kër itam, kër wolof ne wala borom xam-xam dañu ne kër picc yi sax am nañ ko, fexe nañ ba tàgg jur ay doom dugal ci di for di leen jox. Loolu mooy man sile bi nga xam ne ci la ba mi toll. Ku nit bu tolloo ci am kër képp, dégg nga, di jox ay doomam ak soxnaam ñuy lekk, kooku développé gud àdduna, defa ko fi dara. Defa ko fi dara. Waaye yow tey jii boo xëyee am sa 2 millions weer, yow benn diis sax alal du ko def ak yow. Am ñoo xam ne xaalis lañu bañ dugg seen loxo. Loolu li ci gën a bari sayaatin dañ koy def. Ma ko faral di wax.
D'accord.
Wala tubassir tabsir innal mubassirina kaanu ixwaanu sayaatin. Sayaatin yi dañuy def ñaare nit lii tax sax avancé rek dañuy dox sa digg ak loolu. Da nga yor fi place bu baax di liggéey, sayaatin yi def la wet gu ne mënuñ laa yàqal. Ñu fex ba def ci sam xel dem jëli nit ne ko kaa ñu liggéey, kooka nax la. Sayaatin yi dañ lay ngay jël di importer bagage yu dul jeex, sayaatin yi yàq la ba nga indi ko ci port yi mu am problème. Moo faral di wax barki de boo njaay am na ko dugal fii ay bagage, jëlee ko ci réew def ko ci conteneur, ba mu ko demal lii dañ koy tere loo xam ma ne ko weexal ma mu jàll, jàll na, mu ngi Sénégal. Waaw, weexal ma mu jàll. Du nag ay yu ñuy jëfandikoo yu mel noonu moom. Du yu ñuy tere daal ci gàttal. Waaye par exemple ay xeeti ay bagage ak yu mel noonu rek.
Dégg naa.
Waaw.
Kon ku la bëgg
a war a jaar ci douane ak police ak gendarmerie yooyu moom ak i kaso prison ak yooyu. Waaw, gars yi moom dañuy aw ak ñoom fi barab moom.
Ndeysaan, sëñ bi moo yéeme sëñ.